Ñu na la gars yi ànd nii.
Yaa ngi nii, Cheikh Bara yaa ngi nii doxantu, ah, ñu ngi sant ki mooy Badji, ki mooy Modou Thiam ak Tektal TV, ah, ñu ngi doxantu biir Torino.
Moo tax gisoo man saa waa ji rek laa àndal, ñun duñ topp maag saa waa ji ñun ñaar.
Gaa yi noonu fii nag liñ fi jàngat mooy paa yi ña nga ne ñooy ànd, jeunes yi ànd.
Jël na ko de, jël na ko de.
Ah ah ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu dong la te Yàlla dong tax. Combat bii nii lépp 6 at a ngi nii, lu ma ci deful amul. Léegi laa ko doon wax bi ma jógee Sénégal, bi ma ñëwee sama doom daf ma ne alhamdulilah, yaakaar na dinañ la tëj. Te man bettuma, pare naa, parce que du ma wax jàmm, du ma wax nit ki loo xam ni kii la, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, te man ñu tëj ma ñu bañ maa tëj laa yemal.
Non, Yàlla ñun bu ñu sànni la saa bu kii ci panel première bala moo kii affaire yi sori moom 50 euros ba pare
Ah,
Looloo tax man ma faal am na koo xay ni fii am kaang la, daf ne sëñ Baara kenn waru koo tëj.
muy laaj lu muy dolli, loolu moom mën naa koo seet dëgg Yàlla.
Ma ne ko ñaata nit a gën sëñ Baara ñu tëj? Sëñ Baara dañ koo tëj, bu génnee kenn ku ne bu sañan di sëñ Baara.
Ndeysaan.
macha Allah.
Lu leer laa la wax. Mor Pen laa tudd, dëkk Thiès.
Ah, dëkk Thiès.
Wóor na Sëriñ Touba lépp lu dul Yàlla ak yonent bi awma ci kii. Sonko maa ko mag fuuf.
Macha Allah.
Mais ma laa 60 xawañ te war rek ak sëñ bi, dégg nga fa.
Waaw.
Waaye lu ci baree bare ba ma xàmmee ko dëgg bi moom laa masa nangul, lu ma wax ma def ko, lu ma aaye ma bàyyi.
Macha Allah. Naka ah, macha Allah.
Day sëñ Abdou Mbàkke moom xam na bu baax, maa ngi ci photoom, toog nañ ak jataay ba tey. Ngir pësteefam man ko am pësteef ma ànd ak yow, ku nekk ci leneen sama yoon nekk, borom milliard ak borom dërëm laa yemal.
Macha Allah. Macha Allah.
Barke sëñ Touba, ku may àndal Yàlla kese ak lu jariñ réew mi. Man soxlawuma place, soxlawuma place, sama yoon nekkul ci kii. Fi mu ne boo yaa ngi nii, kenn ku ne luñ mas a laaj lu ma joxewul amul. Budul woon sa pësteef ay kii, am naa geneen jot gudul ñëw di la seet si. Ku sant Mbàkke ku ne ñëw na fi, waaye ku dul sëñ Tàkko ak kilifa yi jëralu ma doxum meetar dem fee. Lu leer, parce que kenn ku ne la mu ne sëñ Tàkkoom sëñ Murtala laa xay ni bu ma noon ñëwal tey ma ñibbisi.
Jërëjëf, macha Allah.
Sëñ Cheikh Mbàkke, sëñ Saliou mooy sama sëriñ, bu ma noon ñibbisil tey guddi gi laay toog.
Gis ngeen, yaa ngi jëf. Maaleykum salaam. Sama nag sama yaa fii moom yëfu Sénégal ak nii. Fii mooy Badiane ci Italie. Gis ngeen mat loto yàgg yi, soccu, xasida yëpp ngi am, jalaal bi gis ngeen yëpp am na fi. Ah, kon kuy seetaan Tektal TV rek di nga gis lu baax. Ah, macha Allah, yu raar. Badiane dégg naa dafa jàppoon ci combat bi daal ak patriote yi. Kon Cheikh Bara li Sonko war a def mi ngi ko koy defal.
Kay mooy jàpp combat.
Mooy jàpp combat bi. Ah, mooy kan?
Mooy seen peñ.
Pen.
Waaw.
Pen, Mor Pen, Mor Pen, ah, patriote bu mag. Ah, jeex na, incha Allah, bu soobee Yàlla. Non, bul nëbbatu fii, Tektal TV la, jàmm rek a ci nekk. Incha Allah.
Taalibe sëñ Saliou.
Waaw, taalibe sëñ Saliou Mor Pen.
Xeex rek
Xeex rek. Ah, ah,
ci lu baax.
Ñàkk jàmm.
waa kër ñàkk jàmm jóge nañ, léegi am nañ jàmm. Kii mooy Modou Thiam. Modou Thiam moom patriote la. Modou Thiam. Kii mooy Badji Souleymane Badji. Badji Badji ak Badji benn la.
Benn la rek.
Waaw, mi ngi noonu ak Serif Ndiaye.
Lii dafay fàttal sama benn copain d'enfance su ma daan doxaan quoi, ngeen ne ma noo tudd, mu ne Souleymane Badji quoi. Non, Souleymane Badji nga tudd.
Badji, ah, Badji. Kon daal fii doxante bi neex na baax a baax.
Mooy tubaab bi ak wolof bi rek.
Lii moom lii waa Pastef Torino ñoo koy sëñ Bara.
Ah, macha Allah. Gis ngeen ñi ngi defar Cheikh Bara teraanga yi waa Torino yëpp a ngi noonu.
Soxna si li mu ne.
Incha Allah, yal na Yàlla barkeel soxna Kati Sarr yëpp. Ah, macha Allah.
Teraanga la moom. Yàlla Yàlla yokk rek.
Kon daal yal na Yàlla barkeel. Amin, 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 amin. Kon Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Kon xewal dikk, loraange dakk bu baax. Kon daal fii la woon. Jërë ngeen jëf, ñu wanaat leen leneen ak ci kanam tuuti ak Tektal TV ak Cheikh Bara Ndiaye doxantu li waroon Sonko.
Xataaba la jóg. Ah. Ana maam Cheikh Fall mi, Cheikh Fall Xataaba mi jàng ay bokk. Waaw. Waaw. Jërë ngeen jëf kon.
Torino.
Waaw, incha allah. Waaw. Jërëjëf. Bas waroon na la fekk woo ko téléphone. Ah, woo naa ko démb rek. Démb rek woo naa ko.
Allo. Xam naa dinañu kii suñuy coordonnées rek. Gën a waxtaan waxtaanu biir quoi.
Incha Allah.
Sëñ Tall Maro. Jërëjëf Ndiaye.
Incha Allah.
Ak sa.
Jërëjëf, kontaan nañ benn ah.
Amul benn problème.
Jërëjëf ah. Incha Allah et ngeen ñaanal Tektal TV ah. Tektal TV dem ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam rek ah. Ak patriote ah, ñaanal Tektal TV bu baax a baax.
Jaajëf, ok.
Yokk baax saa yi rek baat sëñ Fallou rek. Jërëjëf, merci ah. Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, lii lañ leen doon wan ci Tektal TV bu baax a baax. Wan nañ leen kii yu bari, gis ngeen kii bu bari, wan nañ leen daal lu baax ngeen gis. Kii di dox mooy Thiam, Modou Thiam ak Badji ak Cheikh Bara Ndiaye fii ci Torino. Wan nañ leen lu bëri bu baax a baax, spécial tournée européen. Man nag gis ngeen jox nañ ma yére Ousmane Sonko, moom laa sol nii yére bi nii. Souleymane Badji moo jël jox ma ko ak yooyu ma sol ko façon yooyu ak kii bi yooyu mel noonu. Kon Tektal TV xewal dikk loraange dak Torino, après delluwaat Milan, demaat Allemagne fekk fa Mamadou Sow lu baax a baax a baax a baax. Lii daal mooy njëriñal Tektal TV. Kontaan na xewal dikk loraange.
Doom def nañu conférence mu joxe fa 200 000, ma ne ko na ko joxe bokkam. Ceeb bi ak diw gi biñ koy joxe, dama ne man damay dimbali waaye kenn du ma dimbali. Ku ci sama kër yi ma yor, kii Dakar, kii Thiès, kenn ku ci jël dara ci boppam boo xefee di nga ànd ak moom génn. Loolu man moom lay dund. Léegi nag gis gi ma la ci gis moo taxan jataay bi kontaan naa ci lool.
Macha Allah.
Di fasante yow kóllëre, di ñaan ci barkeb Serigne Touba yéene ji nga am ak gën a am ci defar Sénégal, yal nañ ci Yàlla may ndam. Barkeb Sëñ Cheikh Mbacke Saliou.
Amiin.
Te ñuy ñaanal sunu gaay. Nit nag bu fekkente ni da nga koo jiitu, il faut mun sa tànk yi dëng, waaye ki sa kanam moom xoolul sa tànk yi dëng. Mun xool ñiy wax, nan xool ñi jëm ci kanam. Maa ngi jéggalu bu baax.
Kontaan nañ bu baax. Sëñ Mor Pène, macha Allah, ak Cheikh Bara Ndiaye ah.
Waaw.
Soññ nga ma daal.
Ah waaw.
Soññ nga ma, yokkal nga ma pas-pas.
Voilà, waaw.
Waaw, parce que dafa bëri ñoo xam ne ni yéen lañ mel. Mooy xeex amuñu ci intérêt, soxla wu ñoo gis sax Ousmane Sonko.
Kii mii de xam na ne lépp lu ñu mën di daje, même suba saal ba bu ma sañan du ma fa ñëw. Comme def naa li may def fi mu ne damay nekk sama yit.
Waaw.
Ñoom ñu def li ñuy def. Fi mu ne luñ mën di doon, bu joxe jotee dinaa joxe, waaye bu ma sañan duñ ma gis.
Loolu moom teew.
Bu wax jotee kenn du ma wax ci groupe bi, kenn par kenn laa koy woo. Fi mu ne groupe bi mu ko ci dugalee dama koy woo privé. Maa ngi moom kese, li ma koy wax ma wax ko. Du ma ko wax ci groupe ñu naa Mor Pène wax.
Waaw, jërëjëf.
Loolu moom mën naa ko.
Fi mu ne ñoom ñëpp ku ci def dara, moom mii yow yaa ngi fàttali. Am na kii boo xëy ne ca Via Bologna dama laa woon ne la nan fa tase, ma jox la ko station ba. Lu nit ñi daje boo sañoon du ma ci fekk, waaye nag ku ma ci taseel wax la dëgg. Salaam.
Jaajëf.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf grand.
Parce que damaa gis ci moom loo xëy ne musuta laaj, musuta def lenn. La sëñ Saliou waxan ci la ne, nee na joxe taalibe yi jiitu na ab laajam. Sëñ Cheikh Mbacke man ba ma jokkoo ci moom, sëñ Saliou moo ma ni demal ci moom, lu nekk ci man mi ngi ci moom, moo ma fa yóbbu. Sëñ Saliou, sëñ Cheikh xam na lan moo ma fa yóbbu. Li may doy waar doy waar ak taalibe nañ mel, saa bu ma duggee sëñ Cheikh dina ree ba kenn ku ne xam ne man la mu wax.
Yow.
Parce que bakkan laa ci gar man. Dëkk bii ñu nekkit ku mu fi man di doon laajal sëñ Saliou. Kenn du ma fekk ci luñ may xeeb, lu ñuy laaj mën naa ko. Lenn lu ne bi Torino di Torino maa fi jëkk di séddale café di roñ mbole ba nëgë ni bàyyiwuma ko. Am na ñoo xëy ne amaguñ fi 4 at, fi mu ne mbubb lañ yor doonub seex lu mataguñu taalu. Leer su ci liggéey lañ jëkk a def fii daayira bi numéro 3 booba foo toog amu fi, li fi nekk ci ay dàll mu ëpp nit ñi.
Macha Allah.
Léegi buñ demee ba am kër Sëñ Tuubaa boobu ba nëgë ni wàccu ma. Lee ma xam te ku man gan 89 laa fi tuxu si Torino. Boobaa léegi maa ngi fay résidence. Kon yàlla nañ Yàlla dolli jàmm.
Amiin amiin.
Di la ñaanal suñ borom Yàlla, di la wax ne daal man fasante na maa yow kóllëre.
Incha Allah.
Kóllëre gi nag saw fit ak sa njàmbaar ak sa góor-góorlu ak sa bëgg sëñ Tuubaa, loolu la ànd.
Macha Allah.
Am naa keneen jot.
Lii bu ma ko gisul woon ci yow, ña fa nekk Sénégal yi fii mu ne fii wax naa ko kii Cissé léegi bi mu demee, barki Serigne Touba yore ja xaalis bu dul bu génn indi na sa kër, ma ne ko ca biti te sama jabar boo ko jëlee génn kër gi. Dégg Thierno Alassane Sall indil na sa bee sama soxna ni ko mag, ma ne ko bu demee yow nga génn kër.
Jébbale ci sëñ Baara Ndiaye, xoolal sama.
Waaye démb rek ñoo ngi koy wax, démb laa la wax, kon gëmal li ma la wax démb fii. Ndekete moom boobu moom.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Saliou Mbacke, jàmm rek ngay am.
Mi ngi nii bi muy expliquer affaire bi maa ko foto tey.
Sëñ Sidi Muxtaar nekk ci ginnaawam de, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmm dong la yam kii ci kaw ci kanam rek.
Naa ko laaj barki Alxuraanul karim, barki Sëñ Tuuba, ma ne naa ko laaj wala ma laaj ko tey laa la wax tey matul li ma lay wax nii matul 3 heures de temps, li ma lay wax nii matul 3 heures de temps.
Man loolu Jules, man affaire bi ba tey ah.
Matul 3 heures de temps. Kii bi ma nee ma ne Cheikh Bara Ndiaye.
Gisoo ma wàccee léegi
Tektal TV. Tektal TV ah. Tektal TV ah.
François.
Amiin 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 amiin. Cheikh Bara Ndiaye ak Tektal TV.
Amiin waaw.
Modou Thiam, Souleymane Badji ak Serif Ndiaye ak gars yi ah.
Waaw Cheikh, yow kañ lañ lay vidéo? Cheikh, kaay fii ma def vidéo nga dugg ci rang bi. Amiin, ma dem tàllal.
Amiin amiin amiin.
Cheikh. Ah waa léegi Cheikh a ngi nii, Cheikh moo yor Tektal TV. Comme moom mooy kii gars yi léegi nag tey moom moo bëgg a jël Cheikh. Xam nga léegi ma kii Cheikh.
Cheikh daal bu mu génnee ba léegi gars yi bi daa mel ne nemm de.
Nee nañ
Cheikh Bara Ndiaye ñoom waa Tektal TV ci Torino. Ne ko fii mooy Torino, Sénégal yaa ngi nii ñëw seet si Cheikh Bara. Jël gars yëpp ak sax barke sëñ ndeysaan moom nee na day jébbalu ci Cheikh Bara. Billaay wallaay ndeysaan moom loolu.
Borom Touba lu baax rek ngay am.
Waaw. Ak sa ndeysaan.
Ak sa
ak sa jërëjëf ndeysaan.
Lu baax rek ngay am, barke sëñ Fall.
Ndeysaan ndeysaan.
Am Nigérien ndeysaan. Tàllal li net la maa.
Amiin amiin.
Xel mi neexul ndeysaan.
Ñaanal ko pour xel bi war ndeysaan.
Ndeysaan.
Jébbale ci sëñ Baara Ndiaye, xoolal sama.
Waaye démb rek ñoo ngi koy wax, démb laa la wax, kon gëmal li ma la wax démb fii. Ndekete moom boobu moom.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Saliou Mbacke, jàmm rek ngay am.
Mi ngi nii bi muy expliquer affaire bi maa ko foto tey.
Sëñ Sidi Muxtaar nekk ci ginnaawam de, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmm dong la yam kii ci kaw ci kanam rek.
Naa ko laaj barki Alxuraanul karim, barki Sëñ Tuuba, ma ne naa ko laaj wala ma laaj ko tey laa la wax tey matul li ma lay wax nii matul 3 heures de temps, li ma lay wax nii matul 3 heures de temps.
Man loolu Jules, man affaire bi ba tey ah.
Matul 3 heures de temps. Kii bi ma nee ma ne Cheikh Bara Ndiaye.
Gisoo ma wàccee léegi
Tektal TV. Tektal TV ah. Tektal TV ah.
François.
Amiin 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 amiin. Cheikh Bara Ndiaye ak Tektal TV.
Amiin waaw.
Modou Thiam, Souleymane Badji ak Serif Ndiaye ak gars yi ah.
Waaw Cheikh, yow kañ lañ lay vidéo? Cheikh, kaay fii ma def vidéo nga dugg ci rang bi. Amiin, ma dem tàllal.
Amiin amiin amiin.
Cheikh. Ah waa léegi Cheikh a ngi nii, Cheikh moo yor Tektal TV. Comme moom mooy kii gars yi léegi nag tey moom moo bëgg a jël Cheikh. Xam nga léegi ma kii Cheikh.
Cheikh daal bu mu génnee ba léegi gars yi bi daa mel ne nemm de.
Nee nañ
Cheikh Bara Ndiaye ñoom waa Tektal TV ci Torino. Ne ko fii mooy Torino, Sénégal yaa ngi nii ñëw seet si Cheikh Bara. Jël gars yëpp ak sax barke sëñ ndeysaan moom nee na day jébbalu ci Cheikh Bara. Billaay wallaay ndeysaan moom loolu.
Borom Touba lu baax rek ngay am.
Waaw. Ak sa ndeysaan. Ak sa jërëjëf ndeysaan.
Lu baax rek ngay am, barke sëñ Fall.
Ndeysaan ndeysaan.
Am Nigérien ndeysaan. Tàllal li net la maa.
Amiin amiin.
Xel mi neexul ndeysaan.
Ñaanal ko pour xel bi war ndeysaan.
Ndeysaan.
Cheikh Bara ngi nii, gars yi dañuy photo wu di saafonte patriote yi ñëpp par kenn ku ne ngi photo wu noonu, dégg nañ bu baax a baax a baax. Daanaka comme Ousmane Sonko jot gi bariwul, mbir yi yóbbul. Cheikh Bara ku amal njëriñ Pastef la, ku amal njëriñ patriote yi la, ndax day seen lu rëy lu war a dal ci kaw patriote yi, mu gàttandu ko, jël coow li mu tege ci kawam. Bu coow li tegee ci kawam, après coow la dem ci kawam, bu fa jaaree jaaree fa nax say. Kon moom moo tax Ku baax la ci Pastef, président Ousmane Sonko, président Diomaye, gën leen jàpp Cheikh Bara Ndiaye bu baax, ndax daanaka guddee bëccëg suba ngoon lépp ay mbirum patriote lay tal daal bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen kon fii ñu ngi ci resto Ndia et Momo, fii la Cheikh Bara Ndiaye. Kon daal fii daal ku ñëw Torino faaw mu ñëw lekk si bi, ah incha allah. Kon baax na, yéen ñi seetaan Tektal TV, kon abonné leen. Gis ngeen restaurant bi, ah ñëpp am na fi. Waaw, da ngay mel ne yaa ngi biir Sénégal, ah macha allah. Ok, yaa ngi mel ne biir Sénégal, Ndia et Momo, donc lépp lay di jàllale Tektal TV bu baax a baax a baax a baax a baax, macha allah. Fii la Sénégal yëpp di lekk ak Nigéria yi ak Gabonais yi, waaw.
Nee ko Ndiaye bu Torino.
Waaw.
Jooy na fi, xeex na fi, xuloo na fi.
Waaw.
Danaan jooy.
Ndeysaan, Ndia mi ngi nii, ah.
Waaw, léegi lu ma jooyoo tey maa ngi koy ree.
Ah, yaa ngi koy ree, lépp a jeex na kon, lu métti la jeex.
Lu ma mel li ma jooy maa koy ree.
Boo koy ree, macha allah.
Taraay Cheikh Bara di.
Su ma dugalee stade sama papa ne ma waa dégg
Lu ah ndeysaan.
Lépp mel suñ benn suñ àdduna daa yàq. Billaahi, mel ni suñu àdduna daa yàq.
Ndeysaan, Tektal TV.
Yàlla nag du neenal loo xam te ni
Bëgg lu baax kay fii kon, ah. Tektal TV.
Ami, da ngaa wàcc di da yaay siyaara si leen.
Rek maa si la ànd.
Na sa xel dal, ñu ngi fii.
Maa ngi si dee ànd.
Ñi ñoom vraiment ay patriotes yu mag a mag a mag lañ. Fii daanaka jour parrainage fi lañ doon parrainé. Xoolal fii nii, fi lañ toogoon di def parrainage, waaw. Ah, sëñ Baara, ah, addee baa ngoog de.
Ah waaw, jërëjëf. Waay waay, maa ngi leen di sonal di waay. Maa ngi leen di sonal waaye.
Waaw, si yoon.
Parce que un an.
Waaw.
Génn rek ñu ne ko jiital Sénégal. Xam nga loolu mën na dina ñëw nag, mais xam naa ne du ci at mi du yomb daal.
Du yomb, incha allah.
Voilà, gars yi dañu war a.
Mais moom mi ngi koy doxal mbir yi.
Grand ngi nii.
Kii ci dëkk bi mooy commencement bi, mooy suñu grand, ñu nekk ay grand, moom ay grand Adrien.
Ñu ngi leen di remercier.
Ñoom doon tette wax dëgg yàlla.
Li ngeen def.
Groupe bi su dara.
Sénégal sensé loolu du luñ leen di wax, ñëpp xam nañ. Ay Sénégal bu nekk xam ne ne bi ci diaspora bi bankoon seen loxo, changement du am. Donc rafet na ñu ñëw ñu si leen. Saafoon teg yéen au moins rek lu mënul ñàkk mooy ñu wax leen jërëjëf. Loolu sax loolu taxul woon ngeen koy def. Waaw, parce que amoon leen lu ngeen manqué ba tax ngeen koy def, ngeen ko def rek pour dimbali seen réew. Waaw, yàlla mi tax ngeen def gis na ko, yàlla na ko yàlla fay. Te yaakaar ba tas. Waaw, lu ngeen yaakaaroon ba tax ngeen xeex rek, yàlla na yàlla def ëpp loolu. Ngeen am ko ci li ngeen doon xeex.
Amiin, amiin, macha allah. Kontaan nañu baax a baax.
Jàllee amel nañu njukkal, ndax li tax mooy nun suñu xeex te Souleymane Badiane mbirum ko yéen lañ tegoon pression boo xam ne xam nga lu wax dëgg yàlla tëkk nañu ba tey mënuñu dara. Man mii daaw muy ren ñoo ñëw laa dégg bul dem Sénégal ndax naa nga wàccal nii wàccal fa. Mais boobu wax dëgg yàlla mën naa damay def rek. Mais pour wax la ne yéen ñi nga xam ne bi ñuy xëy di la jël si force sa kër, taal sa oto ak yeneen yooyu dégg loo xam ne dara waralu ko lu dul ndax li wér mooy bu fekkoo ne li la dal da nga bañoon mu dal du la dal. Li wér mooy boo demoon ca Macky Sall mu jox la lu ko ëpp nga dem dund jàmm. Mais nag alhamdulilah, xam nga alhamdulilah tey bari na koo xam ne si maanaam yërëmoon na la wala kontaanoon na ci la ñu teg tey ñeen na. Xam nga lu tax dëgg rek mooy li am solo. Commencé na bu gannaaw dëgg du dëgg, gannaaw dëgg waaye dafa baax dëgg. Léegi alhamdulilah comme yàlla macha allah. Xam naa daal incha allah.
Oustaz Ndiaye.
Njaay gi nag moom, Njaay gi nag moom sama yaay man Njaay.
Waaw, sa tey moom sëñ Bara.
Ça va naka mu ça va naka tey ça va naka tey ça va.
Medina Ngom.
Diop, Medoune Diop, Oustaz Medoune Diop.
Maa ngi ko nuyu Sénégal. Mais Sénégal mooy keroog ci ACAPES maa ngi ko nuyu. Waaye boobu garde yi gars yi ko keroog bi ma ko bëggee nuyu rek ma ne
Xaw ma lu ma waaye xam naa ne dara dara jubu ci moom.
Ah bon.
ACAPES, ACAPES.
Ah Diop.
Boo ñëwee waaye non bu jaaree côté ba.
Ci restaurant la jóge de, sóoraale loolu. Da doon def yëfu njaay.
Non, AKBS pour manifester ba.
Ah.
Ndeysaan.
Nangul sax oustaz.
Noonu la sonne woon ci affaire yi bi ñuy kii.
Ak Tektal TV maa ngi nii di Sonko ah.
Wax lu leer.
Sëñ Bara yaay jaar ñu lay ziare baax.
Ñu ngi ziar bër mer.
Waaw, boobu yaa ngi Abdou nii la lay.
Ni la demee woon vidéo bi.
Ak Abdou.
Ah, sëñ bi.
Sëñ buy ñibbi ah, doomu Ousmane Sonko comme d'habitude rek.
Torino.
Torino dafa neex nag de ah.
Waaw, ak Tektal TV, dem leen abonné Tektal TV yéen ñëpp.
Incha Allah ko kay gars yi.
Ngay di seetaan bu baax a baax lu xew ci diaspora bi rek, dara du leen ëmb ak Cheikh Bara Ndiaye.
Lépp lañ leen di wax.
Waaw, ki mooy Baysi patriote bu mag bi, Mor Thiam patriote bu mag bi.
Dinañ def ay vidéo di ko envoyé Tektal TV mu koy dugal ngeen di gis.
Incha Allah.
Ci diaspora Incha Allah.
Jeex na kon patriote. Incha Allah, Cheikh Bara ak noonu.
Bara ngeen dox de biir Torino.
Waaw, doxantu ah.
Cheikh Bara, ñaar ñi doon ñëw fi yow sànq mooy kii Jocelyne ak kii lañ doon.
Mariage, mais moom wax na la sax après nga woo ko sax na la woo après.
Mooy
Kii am Nigérien la, xel mi daa neexul, mu ñëw ci Cheikh Bara. Ndeysaan, seet ci Cheikh Bara.
Est-ce que
Ndeysaan, ah, Cheikh Bara jël ndeysaan bi mu ko jox ko. Ndeysaan. Ndeysaan.
Cheikh Bara ko moom rek la gars yi bàyyi xel.
Ndeysaan, oh.
Billaay wallaay.
Jël ni.
Àdduna ngi nii vraiment.
Te boo mutul Boo mutul ay mbokk maa ngi koy seet.
Li daw na yaram.
Ah.
Li daw na yaram.
Xamuñ ci lu mu nekk.
Xam xaalis ndeysaan, xool ko xam xaalis dafa jaaxle fii.
Ah.
Xamul xaalis bi.
Ndeysaan.
Ah, xamul xaalis.
Ma jaaxle ndeysaan.
Ah, dafa xamul xaalis quoi.
Est-ce que xam nga si mbedd lay fanaan?
Liñ ko may moom moo xam.
Xel bi dalul billaahi.
Ah, ci mbedd lay fanaan ndeysaan.
Li mu yor nii, xaalis bi mu yor ndeysaan xamu ko sax.
Xamul ko wala la.
Cheikh Bara jox ko 50 Mu nekk ci Sénégal.
Yàlla rek moo mën xoolal kii fi lay fanaan. Gis nga rek daw si rek ñëw la nga am si kaw billaahi.
Ñëw rek jox Cheikh Bara loxo.
Ndeysaan.
Cheikh Bara jël moom li ñu ko joxoon joxaat ko ko.
Ah, jërëjëf.
Delloowaat na ko Cheikh Bara. Cheikh Bara delloowaat ko ko.
Moom ndeysaan dafa niroog Okosa sax quoi. Okosa, jërëjëf.
Àdduna.
Dafa niroog Okosa sax, jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh, li daw na yaram.
Waaw, gis nga ne Mor Jam li daw na yaram bu baax a baax a baax a baax. Kon Tektal TV, Cheikh Talif ànd ak yéen, ànd ak Mor Thiam, Souleymane Badji, ñu ni Tektal li nekk fii xew ci Torino ak ambiance bi.
Yow toppatoo nañ la de.
François abonné Tektal TV, bés bu rouge, bés bu émission bi ñëw nga am ko. Restaurant bi nag moom restaurant sénégalais la buy jaay lu baax. Restaurant bi nu mu tudd nga ne?
Restaurant Ndiaté la.
Ndiaté.
Mi ngi nii, Ndiaté Momo.
Baax a baax. Ndiaté Ndiaté ak Momo.
ak Momo.
Waaye kon fii la nekk ci Torino, ku leen soxla rek nga ñëw ak si jël leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon fii xewal bu Loraange dakk leen abonné Tektal TV, ñu wan leen lu baax. Ku bëgg lu baax rek kaay fii restaurant bi, dañ togg ceebu jën yu baax. Wax nañ ci Njaay ni Cheikh Bara bëgg na ko bu baax a baax a baax, ndax kontaan na si, ndax day dundee lekk bu baax a baax. Kon taw bi xewal dikk Loraange dakk.
Cheikh war nga am ay vidéo
Naa ko jël
Boo paree jox ko Cheikh. Boo paree jox.
Envoyé ma ko.
Xool discussion gars yi.
Mais man li ma jaaxal ah, nitu APR bu lewetee ba mën a nekk nii patriote.
Waaw.
Kon ñu mel ne gaynde gu kii quoi, gaynde goomu dansé. Kon ñii APR yu méttiwul la.
Ay affaire yu méttiwul lañ.
Cheikh Bara, li ma jaaxal, nitu APR bu mënee wax ak nii ay patriote, kooku amul danger, grawul quoi.
Danger mooy musiba.
Non, nitu APR bu mel Amul danger yow.
Dara newu ci.
Li nga ci wër mooy 10 yoon daal moom
Nitu APR dëgg dëgg bu bonee yoole man lay doon quoi.
Yoole, waaw, day yoole.
Leen yoole
pour ñu fi nekk ñu liggéey. Loolu dong c'est normal.
Non, yii da cee baax. Bu ko defee gars yi dugg seen kii bi xool Cheikh Bara bi ñëwee.
Jëlal yëpp kay.
Waaw, daje na ak sénégalais yi, sénégalais yi di wax seen
xool li ma la wax. Balaa ñu fi jóge dinañ tëj lu bëri, parce que dafa am ñoo xam ne boo ñu tëj yow sa liggéey du mun dem. C'est normal. Politique moo mel noonu. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko mooy Macky Sall, ñoom ñëpp benn.
Non, loolu déedéet.
Macky moom kenn du amical ak moom.
Yii boo vidéo du ko dañ koy dagg.
Macky moom ak amical kenn du ko def.
Yow daal dañ leen di ñaanal rek ñu réussir. Dëkk ba dox.
Amiin.
Mais moom début avril nu mu dundee loolu, début avril? Ay 4 avril 5 yooyu nu mu doon dundee, yéen ko doon gis? Dafa lalu ji.
Déggoo li ma la
Heure bi Diomaye gagné ba pare ba mu def 2 jours.
Ba yat yi dal, ba yat yi dal, ba yat yi dal daa daw
daanoo.
Dama ne la.
Ba naan di
Dama ne la.
Yat yi dal.
Dama ne la moom nag wuy ma Bi ñu daanoo moom mi ngi nii nanguwul fecc, nanguwul def dara.
Ah, heure bii la dem réew ma, moom ma nga dem réew
ma.
Ndeysaan, xool ko rek. Te Cheikh Bara kii, est-ce que xam nga si mbedd bi lay fanaan fii nii? Xel bi dalul billaahi.
Ah, ci mbedd lay fanaan.
Ndeysaan, billaahi.
Fi ne lim yor nii, xaalis bi yor.
Ndeysaan, xam nga lii Yàlla rek ko mën de. Xoolal kii fi lay fanaan, gis kii rek daw si rek ñëw langaamu si kawam billaahi.
Jox Cheikh Bara loxo.
Ndeysaan.
Xool ko.
Cheikh Bara jël moom liñ ko joxoon, joxaat ko ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan, delloowaat na ko Cheikh Bara.
Ndeysaan.
Cheikh Bara delloowaat ko ko.
Moom ndeysaan dafa niroog Okosa sax.
Ndeysaan, ndeysaan, oh.
Jërëjëf.
Lu kéemaane ngi.
Cheikh, lii daw na yaram.
Waaw, li daw na yaram bu baax a baax a baax a baax.
Vraiment Yàlla baax Ak saa.
TV. Mor Pen, Mor Pen, ah, patriote bu mag, ah. Jar na incha Allah bu soobee Yàlla. Non, bu nëbbatu fii Tektal TV jàpp nga ci nekk.
Waa Pastef ñoo ko def seen gaar
rek.
Xeex rek.
Waa Pastef Torino.
Ci lu baax.
Bokkuñu si de.
Waa kër ñàkk jàmm jóge nañ jóge am nañ.
Waaw, ça va.
Waaw.
Baal ma de.
Jaay nga sant.
Yaa nekk ci restaurant
Déedéet, nekkuma ci moom. Xam naa ba ne ci restaurant ba nga jógee.
Ah, déedéet, fii nga nekk ci
Non, yow ci restaurant.
Gisoo fii la ñuy jaay bracelet yaa ngi noonu, sàpp yaa ngi nii, gisoo fi yëpp. Waaw, te vraiment kii ko moom ku jàmbaare la, vraiment ñafekat la, patriote la, Abibatou Tall.
Abibatou Tall.
Waaw, jàmbaare la vraiment, xam nga rek.
Macha Allah, macha Allah.
Moom booyam bu baax la. Waaw, gisoo ay statut, gis nga mu ngi ne, gis nga ko wala gis nga ko wala ndeysaan, gis nga ko.
Abibatou Murtada.
Waaw, attestation, xam nga, patriote.
Patriote, ok.
Waaw.
Yéen a ngi jàmm rek. Nekk Sénégal.
Alhamdulilah.
Ah, yaa ngi soog a ñëw Italie de.
Waaw, Italie maa ngi fi doog a ñëw, waaw.
Torino tamit yaa ngi soog a ñëw.
Maa ngi doog a France laa nekk, mais ñëw jóge naa fa barki démb, waaw.
Dem nekkoon France xaw ma bëgg dem.
Milan laa jaaroon ñëw ci, après ma ñëw fi tey. Waaw.
Yaa ngi jàmm rek.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Soxna yi nekk Sénégal coono yu bëri yi.
Waaw, Sénégal dañ koy bëri Waaw, mi ngi Sénégal.
Mbir yi day miin ngeen ko.
Sëñ Ba, defal ko si ñaan rek avant ñoo dem. Waaw.
Incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Yokkute bu bari.
Du ma doyal ci moom moom. Barki Rasulaay, du ma doyal ci moom. Joxaale ma ko, joxaale ma ko, man du ma doyal ci sëñ bi. Barki sëñ bi.
Borom dëgg gi.
Du ma doyal ci moom de. Barki sëñ
Mooy borom dëgg gi.
Borom dëgg gu wér gaa ngi nii de. Lépp moom moo ko feeñal de. Barki Seexul Xadiim, lépp moom.
Moo ngi nii de, Cheikh Bara Ndiaye lañ koy wax.
Yàlla ko Yàlla may ndam.
Man damaa yaakaar ne jinne yee koy wax.
Gis ngeen kon fii nii ci resto Via Emodo, fii la Cheikh Bara Ndiaye fii daal ku ñëw Torino faaw mu ñëw lekk.
Borom resto bàyyi ni kii mooy Njaate.
Restaurant bi.
Sama coordinateur yi de, sama jumeau. Ay looy daw, yaay sama jumeau kay ci dëkk bi, ci combat bi. Ah, sëñ Bara Ngom. Gars yi léegi coordinateur wax la gars yi nag.
Asalaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Bàyyi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Waa di leen wax ne rek suba incha Allah Cheikh Bara mu ngi fi. Yéen ñi ko bëgg a gis ñëpp, ñëw leen ngeen seet si Cheikh Bara. Yàgg ngeen di def patriote yi moom, saa bu fi patriote ñëwee dañuy ñëw ci moom, ziar si ko, saafonteeg moom, waxtaan ak moom. Kon Cheikh Bara ngi noonu suba à partir de 16h incha Allah.
À partir de midi sax pour gagner temps quoi.
Cheikh Bara.
Chaîne si chaîne Nene quoi. Adresse bi nag.
Ci Nene.
Waaw, via Feletto.
Via Feletto 46 Torino.
Waaw kay gars yi. Waaw, Cheikh Ba, loo wax pour suba nag?
Waaw, incha Allah ñu ngi fi.
Incha Allah.
Ñu ngi xaar ñëpp rek incha Allah.
Waaw, jaay fa de.
Man Cheikh Talif kon bu ak Tektal TV yëpp ak patriote yi ak Ousmane Sonko xàccandoo dóorandoo ak yëpp daal ci kaw ci kanam.
Waaw, sama gars yi, kon ñu leen def loolu dégg nga, à demain.
Bu suba, bu suba.
Salaamaaleykum waa Torino, sëñ Bara ngi de. Képp ku bëgg a gis sëñ Bara rek da nga ñëw suba si restaurant Sali. Nen na dama juum, nen na via Feletto bi mooy Corso Giulio angle Corso Palermo bi. Suba na fa def genre conférence bu ndaw, képp koo xam ne soxla nga ko di say soxla wala leneen loo xalaat rek, soo ñëwee di ko fekk, ànd ak suñu grand journaliste bi, dégg nga, Cheikh Talif. Ok gars yi, nekk leen si jàmm, kon bu suba dégg nga.
May wax.